Très bien.
Ci guuta lañ jëm.
Dinañ ci ñëwaat. Ñu demaat ci Abdou Nguer. Yooyu itam, ginnaaw ba mu la nuyoo, dégg nañ li nga xamante ne également wax na ko ci jamono joo xamante ne ñu ngi gis moom Bougane mu ngi ci prison bi, mais également démb également comme si dañuy mel ni kuy étouffer histoire bi, ndax Amadou Ba def na conférence de presse, premier ministre woo na ko ci débat public. Diversion la wala dañuy fexe pour lëndëmal xelu ci itam?
Non, Amadou Ba moom def na devoir am parce que dañ ko sosal, am na sañ-sañu setal deram. Loolu moom yaakaar naa ku ne am na ci sañ-sañ, parce que kaaw Bougane nag mënoo ko étouffer, parce que ki ngay étouffer mu ngi prison, nit ñi dinañ ci wax. Démocratie moo menacé wu. Jàppoon nañ ne lii ndekete ñi daan wax Macky Sall du démocrate, dictateur la, ñoo ñëpp dañoo war a dem baalu ko àq nag. En réalité Bougane Gueye Dany tibb na fi tànkam. Ma ne yendu naa ak moom ci benn dëkk te néewuñu ko président ngi fi, lu tax nga fi dugg, filmer ran-ran bi, def lu ko neex, génn dem. Su ngeen rappelé woo bi fi président Macky Sall di nekk, Bougane Gueye Dany audience am ci réseau yi, maanaam ñu bare ko ëppoon audience parce que ñu bari daawuñu ko seetaan wala dañuy romb jàll. Mais tey jii Bougane Gueye Dany moo ëpp audience Ousmane Sonko. Ki ëppoon audience, kii moo ko ëpp audience. Xam nga lu tax? Parce que dañuy génn wax, mu génn wax, au lieu que ñu wax ci lim wax, ñu nekk di ko saaga, di ko xas, di ko kii. Parce que man ñi may débattre ci plateau yi, dama leen wax, dama leen ne buñ Bougane waxee, yow defal ni may def Sonko. Man Sonko du ma ko saaga, du ma ko xas. Day ñëw wax, ma ne du dëgg, nga ne ma lu tax man du dëgg, man la lii ak lii mooy tax nga xam ne lii du dëgg. Te du ma ko saaga, du ma ko xas, du ma dugg ci viam, du ma wax daa ñaaw, du ma ko wooyee miss, du ma ko wooyee dara. Loolu nag boo koy defanteeg nit, bu yàggee ñi lay déglu dinañ xam ne mais kii li muy wax dëgg la. Mais bu fekkee ne diw bu génnee mu ne rapport bi nga génne du dëgg, bii mooy dëgg, génne chiffre, nga ne ko non non, yow kat da ngaa xees, yow kat da ngaa gàtt, mais yow kat dof, ku la déglu dof la, danaan mais kii dafa dof, kii ñi ngi koy laaj ci lii mu ngi dem di tontu lee. Loolu moo ko indi. Bougane ñu gis ay yooni yoon nag, maanaam jàpp yi ñuy jàpp Bougane nag dafa élémentaire quand même, te lu baax la ci moom. Ablaye Wade nee na politicien nañ la coow rek.
Bien sûr.
Nuñ la coowee baax na.
Amul leneen.
Mais xam nga tey bu ñu gisee, maa ngi nag ndokkeel gendarmerie. Xam nga lu tax? Gendarme bu jaar bu gendarme bu dëggu dëgg, bu ñu la joxee ordre da nga koy exécuter, pas nga mel ne capitaine Touré. Maanaam gendarme bu baax, su ordre bi ñëwee rek da nga koy exécuter. Loolu lañ leen sant te loolu lañ mën a def parce que ordre lañ leen jox. Suñ nee la Bougane bu mu jaar fii, yow gendarme bi ordre bi ngay topp. Ordre bi nag ki la ko jox légal na wala légalul, justice dina ko régler après. Loolu tax ñu teg fi ay cour suprême, teg fi yeneen cour, parce que arrêté yi ak décret yi lañ bëgg. Fatima bu ci àndul mën a dem kalaame ji ko. Aw ma lenn lu ma wax gendarmerie de. Parce que ordre dañ jot. Ni ma koy wax rek, gendarme bu baax bu jotee ordre da koy exécuter, pas nga mel ne capitaine Touré. Kaaw moom c'est autre chose. Nu mu def ba dugg gendarmerie lu ma jaaxal la. Léegi nag gendarmerie def nañ li ñu war a def, ndax nee nañ leen Bougane Gueye Dany bu mu fi dugg ndax Jomaay a ngi fi. Donte nag Jomaay néewu fa woon. War nañ waxante dëgg. Jomaay dañ ne maanaam ci programme Jomaay, waxi Jomaay nag santul waaw, c'est à vérifier ay waxama. Moo def programme am ne nii fii laay jaar heure bii, fii laay jaar heure bi, fii laay jaar heure bi. Heure bi ma ci jàpp daal moom 13h30 la war a quitter Bakel ñibbi si Ndakaaru. Lii daal jàpp naa ko ci. 13h40 lañ jàpp Bougane Gueye Dany. Léegi ñun 10 minutes yooyu laa bëgg ñu expliquer ñu. Te itinéraire bi président di jaar foofu la ñuy salonné, n'est-ce pas? Gendarme yi ak police yi, itinéraire bi. Mais itinéraire u jaww ji moom ku koy salonné? Jomaay itinéraire la am ci jaww ji: AIBD, Tamba, Kédougou, nu mu tudd sax, Bakel. Mais itinéraire boobu, est-ce que foofu la Bougane jaar ci air bi? Hélico la yoroon. Ma wax ñu yónni seeni chroniqueur ak seeni màggeti jeeg ni ko Abou Diallo di waxee, ñu ñeme Yàlla nag, naan Bougane daa bëggoon a dagg cortège bi, dugg ci biir cortège bi, ñu aaye ko.
C'est ça qui est grave, hein.
Ba pare naan bu doon États-Unis dañ koy rey. Bu doon yeneen dëkk yi dañ koy rey.
C'est ça qu'ils ont dit, Loolu ma jaaxal, loolu laa dégg man. Après j'étais.
Loolu yëpp xew na.
Ko fi.
Ah, loolu de yëgu ma ko.
Mais loolu la ñu wax.
Te un ministre di ko wax. Man nag xam nga ñoom ministre bi laay jàngal loi militaire. Ministre.
Wax la.
Ministre de l'accident de la route, xam nga ko.
Wax la.
Di ko wax.
Ak ay chroniqueur.
Muy lu garaaw.
Ko fii.
Loolu nag faaw ñu jàngal leen loi militaire. Parce que zone militaire dafa am. C'est-à-dire que ñi doon def mois de mars bëggoon a dugg caserne de Samba Diéry Diallo, ca caserne ba, loi militaire li mu santaane moom ñu abattre leen. Parce que duñ leen bàyyi ñu dugg ci camp bi, fa la matériel yi nekk ak armes yi. Ñu protéger ko, sentinelle bi ci kaw. Bu xullee ba nit ñi dugg fa saccagé ko, mooy mois de mars lay amoon.
Sentinelle bi bu xulli woon ba nit ñi dugg ci biir yàq fa dara, moom am na sérieux problème ak armée bi. Ci des mooy palais ba Guy Marius Sagna dawee wuti palais ba, bal lañ ko doon dóor mu daanu, parce que loolu mooy loi militaire. Palais bi moom looy daw wuti fa, loo fa xew, dañoo xam da ngaa yor bombe wala loo yor. Loolu ngeen di jaawale ak président bu jaar ca périphérie ya. Kii jaar diggante président de la République ak Bougane Gueye Dany, 9 kilomètres nekk na fa fam ne, maanaam fa aérodrome ba ne ak fi ñu jàppee Bougane ëpp na ko sax.
Te d'habitude sax li gën a yéeme ci mbir mi mooy bu cortège président di jàll, dañ lay arrêté ne la taxawal nii, may ko ba mu jàll ba Mais voilà.
Yow oto bi. Waaye nit ki moom day dem yoonam.
Voilà, moom lay non, dama bëgg a wax parce que munoo wax ne nit ki dafay forcer barrage bi ci cortège du président pour mën a dajeek moom, ndax bu président di ñëw, fu mu mënti toll, dañuy demander aux gens de stopper, ñu taxaw, pousse na le ba mu jàll, ñoom ñuy.
Waaye nag fi ñu kare Bougane, président jaarul foofu.
Voilà, non,
xam nga tey ba tey non, nit ñi faaw, xam nga dof yi faaw ñu jàngal leen lan mooy loi. Xam nga boo ne président bu nekkee ci benn lieu, bu xasee dugg kenn du dugg, d'accord, mais du lieu yëpp de. Te commune du lieu, kenn du jàpp ne commune bi benn lieu la. Commune dafa yaatu. Commune ba ay immeuble nga fa, ay stade nga ci commune bi, ay tribunal nga ci commune bi, ay jàkkaa nga ci commune bi, ay quartier moo ne ci commune bi. Loolu doone benn lieu la. Li ñu xam mooy président bu dugg see ci jumaa ji, ñu tëj, kenn du duggaat, d'accord. Stade ngi ni lieu la. Président day dugg ci stade bi, nekk ca kaw di seetaan football, nit ñi dugg di génn di jàll ca, parce que ni ñu tëggee luwaay la ñu war a jàngalaat nit ñi. Mais nag président de la République ñëw na ci benn commune, ñu ne mais commune boobu daal kenn du fa dugg tant que président génnul. Mais loolu fan la am? Ban réew la am?
Très bien.
Nit ñi ñii, est-ce que nit ñi mënuñoo jéem a utiliser seen bopp yi tuuti? Président de la République keroog bi muy dem Yoff, salonné wuñ tali bi fii, mais ñaata nit ñoo dugg Yoff? Ñaata oto jaar na le dugg Yoff? Ñiy génn ci VDN 3 bi, fu ne nit jaar fa dugg Yoff. Am na problème. En plus ñu ñëwaat di ñu fenaat naan ñu baal ma ci kàddu gi, naan zone de guerre. Fan mooy zone de guerre? Yow foo xam ne ndox moo fa ñëw nangu ay kër, nit ñi soxla ndimbal, ay nit jug di leen dimbali ñi, nga naan non, zone de guerre, dañ fa wàcce militaires yi pour sécurité. Mais sécurité dëgg la, fépp la am, mais militaires yi dañu demoon pour génne nit ñi ci jafe-jafe yi, jox leen dund, baasal leen. Touba militaires yi demoon nañ fa di bi inondation bi amee. Est-ce que tax nañu ne zone de guerre? Ñaata nit a dugg Touba après? Sa waay, gis nga lii moom daa jubul. Beneen bi ci def, ñu ne Bougane da doon rebelle wu, c'est-à-dire que ki ñëw ne la man damay dox dem. Nañ ma wax nag ci constitution bi benn article.
Te président wàccul Bakel.
Dama ne nañ ma wax ci constitution bi rek benn article bu ne président su nekkee ci dëkk bi kenn du fa dugg. Nañ ma ko wax nag.
Très bien.
Nañ ma wax ci code pénal bi tamit.
Très bien, pour terminer.
Benn daan bu ñu prévoir pour ne président nekkoon ci dëkk bi kat, Bougane nee na day dox dem ci dëkk bi, jàpp nañ ko, dañ ko war a daan. Bu rebelle woo, ñoo ko poussé pour mu rebelle, parce que lan? Nit ki ay àqam ak ay yelleefam, bis boo ko xañee, bu rebelle woo, bu ngeen demee justice tous. Man nii dem naa commissariat Mbacké, am papier may lijjanti, xëccoo policier, mu ne ma génnal, ma ne ko génnu ma. Kayit gi may lijjanti fii la am, du ma ko wuti feneen, fii laa koy wute. Ba dañ ñëw mujj lijjanti. Man amul benn, du ñaar, du ñett, du ñeent yu ma jote wut ak policier ci ay interdit ma loo xam ne sama sañ-sañ la. Dagg billet stade dugg, problème am, nga ne ma da ngay génn, dama ne génnu ma laa lay wax, parce que billet bi dama koo fay sama xaalis, delloo ma sama xaalis ma génn. Bu dee damaa def benn infraction, jàpp ma, dugal ma ci biir oto bi, mais génnu ma parce que samay droit la. Loolu nag boo ma ci bousculer yóbbu ma, bu ñëwee ba ci juge bi nga défendre sa.